Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman bi qiraa taa'aati was sadadi. Mu'azzaman inda rabbi laa shariika lahu, wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rasadi. Laa zilta ma'iya aw saarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Wa saafidan kulla seytaanin bimaa ma'ahu, wa muthiban li zawil ihsaani bissafadi. Wa musiban kulla ahsaanin nadiiqu bihaa fi daari afidatan yaa musiban nakadi. Wa zaa'idan kulla aamin maa nafuusu bihi min juudi muxnin kariimin naafi'i sayadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Inni uhibbuka hubba zaati zaa talabin min maaliki fiika isaadan bilaa awadi.
Salaamun min Allahi aleykum wa rahmatullah. Ba tey mbokk yi, seen mbokk Sëñ Fallou Ndiaye Alquran ci seen bi ñuy wax Timis TV, feggoo ak timisactu.net, moo leen di andil leeral yi aju ci wàllu waxtu dog yi ak waxtu xadd yi ak naafile yi. Kon buñ xoolee tey mu war a doon ñetteelu fan wala war a doon boog ñaareelu fan ci weeru koor, waxtu wi nga xam ne tey ci lañ war a dog muy aljuma tey di ñaari fan ci weeru koor, waxtu wi ñuy dog sunu koor incha allahu taala mi ngi war a nekk 19h22, maanaam 7h22 ci lañ war a dog suñuy koor tey. Bu dee ci waxtu xadd wi ci guddi gaawu bi incha allahu taala ñi ngi war a jàpp, mooy ñi ngi war a bàyyi lekk ak neen 5h47, 5h47. Loolu nag mi ngi soxal ñi nga xam ne ñoo nekk Touba ak li ko wër. Bu dee ci waxtu yi nga xam ne moom lañ wax nag, ki nga xam ne mi ngi ci Touba, digganteem ak Touba mat 30 kilomètres ci lay tënku. Waaye bu fekkee ne dafa féete penku Touba, 30 kilomètres yu nekk day wàññi benn minute. Bu féetee sowu Touba it 30 kilomètres yu nekk day yokk benn minute. Bu fekkee ne dafa féete wetuk Saalum te mooy wetuk ndeyjoor Touba, 100 kilomètres yu nekk day yokk benn minute. Bu féetee wetuk gànnaar te mooy wetuk càmmooñ, 100 kilomètres yu nekk moom itam day wàññi benn minute. Kon loolu ñu xamee ko noonu. Bu ko defee naafila ak tey gi nag te mooy guddig ñetteel gi ci weeru koor, naafila yi wax nañ ne juróom benn rakka la, rakka bu ci nekk fatiha la ak inna anzalnaahu ak Kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon, lu ci ne ñeenti yoon. Maanaam naafilek tey gi ci guddi ñetteel gi mi ngi war a nekk 6 rakka, rakka bu ci nekk fatiha ak inna anzalnaahu ak qul ya ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñeenti yoon. Wax nañ ne ku ko def mel ne ne ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, lele junni ñu xiif. Lele mooy joxe aw ñam. Te bu boobaa dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju tol ni limub njanaaw yépp. Njanaaw yi mooy mbooleem yi mën a naaw, mbooleem limub njanaaw yi nga xam ne ñoo mën a naaw yépp ci àddina, dees na ko ci bindal tuyaaba ju tol noonu. Te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare. Te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, dees na ko ca deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko mbugal itam. Kon mbokk yi, julli gi tey bari na ay ngëneel lool. Kon Yàlla na nu Yàlla may tawféex yi ñu mën koo def, te buñ ko defee Yàlla na nu ko Yàlla nangul te yàgg koo fekke lool bi barakatil quraanil karim.
يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد. إني أحبك حب سات سات طلب من مالكي فيك إسعادا بلا عود. ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب.